Oui, maa ngi lay fay Boucar, maa ngi ziar bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga. Di sant sumay ñaari waajur bu baax, xam nga, di nuyu suñu grand bi Obali, xam nga, di nuyu Boy Dakar. Di leen félicité, xam nga, si combat yi ñu jógee, xam nga. Di encouragé tamit mbër yi daanu, muy doomu Yoff ak Caatu Ngéwél, xam nga. Ak Hôtel Dior, ñu ngi leen encouragé bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoom ñëpp ay mbër Yoff lañu woon ndeysaan, doon bëri ci week-end bi. Ah, ma ñëw si Thiatou Yoff rek en attendant rek. Thiat, maa lay bëgg.
Oui, maa ngi lay fay bu baax yéen.
Dafa mel ni gars yi xam nga ba léegi nag.
Non, ñu ma xam bëri na de, gars yi xam nañ ma koy.
Non, maanaam comme côté lamb moo tax ma wax, parce que tey Thiat dafa cool. Ah, ni ma koy waxee, boo gisee dafa cool, mais ni ñu waxee rek nee nañ méfie-toi de l'eau qui dort. Thiat, c'est rare nga gis sa open press wala face à face mu wax wax ju ñagas wala mu wax wax bu débordé.
Ok.
Lépp daal day cool nii, calme nii, te gars yi ne nañ mbër day xajam saf xorom. Lan la secret bi, lan la?
Non, loolu dañuy sant Yàlla rek, parce que xam nga Yàlla mooy maye. Mën na laa may lépp, mën na laa may nga mën a bëri, mën a fecc, mën a wax, mën a lépp. Am na ñoo xam ne Yàlla la leen cërale, ñu Yàlla cërale leen lii. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, xam nga, képp ku ñu bëre di ñu jox cër. Boo ñu respecté wul, di ñu respecté après quoi.
Dafa am na keroog open press bu wax ju daw yaram bu ma dégg, déggaat naa ko sax si jour làmb ji, ñu ne Thiat bokk na ci mbër yi nga xamante ni tey vraiment ay champion lañ, mais dañuy dem entraînement ñëpp si sax affaire des fois day métti, mais vraiment dañ koy dund ak dignité, dund kook ngor. Mu mel ni Thiat moom mënu taxaw nit daal.
Non, waaw, àdduna, xam nga, àdduna lépp loo gis rek, xam nga, il faut ngay def yëfu góor, def yëfu góor Yàlla quoi. Mais bu méttee nga dawaa, kenn xamul nii. Ñooñu ne ay góor la dëkk si, xam nga, si famille bu baax, xam nga, kenn xamul ñu jëfu ñàkk fayda. Et puis lu na am bokk ak nit ñi, loolu mooy suñu secret quoi.
Loolu mooy secret bi daal. Mais tamit di jafe-jafe yi tamit foofu gars yi di si jàpp, parce que nee na wax ne sénégalais moom, surtout gars yi léegi duñ may muuma. Kon foo nga génn au moins sax des fois def sortie, parce que gars yi tey gars Sénégal yëpp xam nañ tey Thiat tey bu amee jàppale champion la, parce que foog naa ne bu def 16 combats am ci benn défaite, te ki la daan tey koo ne Franc moom a daan tamit, bon, li ñu mën a wax rek mooy gàcce ngalaama. Waaw, foo foo nga génn nag di wax ak nit ñi.
Waaw, dëgg la, Franc Non, maa ngi génn, maa ngi def.
Gars yi mën si gën a jàpp bu baax.
Gars yi ñu ngi si jàpp bu baax.
Waaw, xam naa ne am na ñoom, am na gën gars yoo xamante ne ñun Pape moom gars yi ñu ngi def, mais foo gars yi gën a génne moyens yi parce que
Manqué wu ma dara, wax dëgg Yàlla, franchement parler, ñi ma war a jàppale ñu ngi may jàppale, xam nga. Ñi nga xamante ne jàppale bu ma leen ubbi bunt yi pour ñu ñëw jàppale ma.
Pour ñu gën si jàpp.
Manqué wu ma dara, xam nga, am na ay grand frère yoo xam ne ñu ngi siy jàpp bu baax, sumay kilifa ñu ngi siy jàpp bu baax. Lépp lu ma bëgg rek, bu ma ko bëggee midi wala une heure, si kàttanu Yàlla ma jot ko.
Combat bi noo ko waajee?
Entraîné rek, man liggéey laa xam quoi, wax dëgg Yàlla. Néew ma fi sax ay gëmuma ay mystique yooyu, mais lépp li ma gëm mooy dem entraîné yi, ñëw récupérer.
Parce que da nga open press, gars yi am ba si commentaire yi gis naa gars yi ne non, Thiat ni mu toll doole ji ëpp na noonu.
Waaw, man tey bu ma la waxoon sama poids, xam nga, booy pesé ay 110 kilos, te ku la gis du la ko foogee.
Du la ko foogee.
Mais ñun dañuy liggéey nag, wax dëgg Yàlla.
Kon yax bi dafa diis.
Ñun géej dañuy dem tout le temps, mooy loolu. Xamuñu yaay def naan ay protéines yëpp. Képp ku ñu jëflanteel moom di nga xam ne ñii day liggéey quoi ci
Am kii. Combat bi lu mu laajoon yow, endurance la laajoon wala rapidité?
Rapidité, waaw, booy xool saa yi bëri dafa yéex. Moo tax ñu liggéey rapidité bu gën a baax, waaw.
Liggéey rapidité bu baax a baax, parce que gis nañ da nga xeex ak moom. Da maanaam da nga ko nax parce que da doon diree ko, mais da nga jékki-jékki rek attaqué ko. Door ko mu kaw laata moom rafet nga enchaîné ko.
Waaw, lépp lépp ngëm-ngëm la rek. Mais bu doon gëwuma dóor bi du dal quoi. Mais dama gëm ni dama koy dóor mu daanu, après ma appliqué loolu. Yàlla may ma si ndam.
Sa open press tam da nga ne di nga ko nax ba daan ko.
Non, booy moom, dëgg Yàlla moom, booy bu ma si topp da ngay xaar quoi. Booy Yàlla def na ni maa leen man moom, dëgg Yàlla. Buñ bëri woon tamit day gën a ñaaw.
Day gën a métti daal.
Waaw.
Ma ñëw ci Thiatou Yoff, le phénomène, ni ma koy waxee rek, moom ah, li ñuy naan méfie-toi de l'eau qui dort. Maanaam bëtam yi de ni muy xoolee ni ku ko gis si télé bi ni yàpp ko nii tamit. Bu arbitre génne seen diggante di nga xam ne lépp dëgg la de. Foo jëm exactement, wax ma, parce que instant yi commentaire yi bëri na. Commentaire yi bëri na lool lool lool. Thiatou Yoff Double Moteur, Thiatou Yoff Diène Kaïré, Thiatou Yoff Sokh, Thiatou Yoff Marley. Combat bi, Thiatou.
Ah, man daal maa ngi si làmb rek di def samay performance, xam nga. Maa ngi si 14 15 combats.
15 combats nga def.
Waaw, 14 victoire, benn défaite. Ku bëggul ku bëggul ku bëggul bëre Thiatou Yoff da nga ko ragal quoi.
14 victoires, benn défaite. Ku bëggul bëri Thiatou Yoff da nga ko ragal.
Parce que kenn ëpp ma fi mbooloo, kenn daaxu ma fi bëri.
Waaw. Ay mbëri nga fi sax ñu leen di woowee ñu leen di woowee VIP, te Thiatou Yoff mi moo leen ëpp victoire.
Waaw yee. Maa leen gën a baax palmarès.
Yàlla gën a baax palmarès te ñu ne ay VIP lañ di fay ko ay millions.
Loolu am na, waaw.
Kon promoteurs yi nañ xoolaat seen ni ñu organisé, te gis nañ tamit vraiment la fois passée mobilisé ngeen, parce que Yoff tamit, quoi qu'on puisse dire, côté mobilisation moom vraiment da ngeen di réussir le pari de la mobilisation, parce que bu ngeen jógee gars yëpp dañuy jóg. Dafa mel ni nag bu booy bëri gars yi dañuy at gaal yi ah.
Non, man moom su may bëri moom kenn dem gis bu dëgg Yàlla moom. Ñu ba siy jàpp, xam nga.
Ñu ko siy jàpp daal.
Waaw, man moom bàyyi.
Ñëw mobiliser. Keroog gis naa fa zone noire yu bëree bëree bëri.
Gars yi gars yi yëpp am na yi des moo ëpp sax parce que sëñ Bamba ñu war a ñëw te ñëwuñu moo ëpp.
Ñu war a ñëw te ñëw ñu moom.
Waaye
Kon foog gars yi gën si jàpp ani moyens yi.
dañuy jàpp suñu ministre, xam nga, bii passé li ñu jënd si bloc bëriwul, sept bloc lañu jënd mu jeex. Ñu koy wax prochain combat, prochain combat mu gën, waaw, prochain combat mu gën see jàpp.
Sept bloc mu jeex.
Parce que jeunesse yi amuñu lu dul Yoff, te ñu et puis ñun ñooy espoir Yoff, ñu la war a jàppale, Ñu mën a àgg si kaw.
Kon moom bu jëlee 10 blocs sax doyul kon.
Léegi moment bi kay 10 blocs sax bëgguñu génn. Moment bi bu ñuy bëri si kàttanu Yàlla 15 blocs jëm kaw.
Sa combat ak Double Moteur, loo ci wax?
Kooku mooy neex daan, man làmb rek maa ngi fi. Kooku ma bu ma bëree moom du ma 2 minutes, barke Sëñ Bamba.
Double Moteur.
Yàlla xam na loolu.
10 de gan la def.
Kooku mooy neex daan, plaqué rek la man. Bu plaqué lu daan.
Bu plaqué wu du daan, day yéenu de. Sokh nag?
Non, man Sokh moom du ma leen fi di waxam quoi, dëgg Yàlla. Parce que bi ma amee cinq combats seen waroon bëre mu teggi ba léegi nii moo xam.
Mais jaaru na instant yi.
Waaw, man loolu moom dëgg Yàlla du ma si wax quoi, nan bàyyi wax Sokh.
Diène Kaïré.
Diène làmb la.
Làmb la.
Waaw, ba ma gars yi woon balaa ma bougé fii ma yóbbaale avance bi.
Nii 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 nii.
Barke Sëñ Bamba.
Ah, moom tam instant yi gaynde mer la fanaanoo de.
Eh, man du ma gaynde de, mais bëgg naa nekk gaynde incha Allah.
Marley.
Non, géej waay mooy ñaar dama koy off quoi, dëgg Yàlla. Parce que Am naa fa quatre victoire.
Ñaata victoire nga am Guédiawaye? Quatre victoire.
Eh.
Su nga waa Guédiawaye de.
Noonu la demee, Yàlla moo dogal loolu.
Sa 16 nga fa sampoon daal.
Mais saa dama koy teg quoi.
Nga bëgg a teg.
Yóbbu ko feneen.
Nga bëgg a changer daal, nga bëgg a changer daal.
Yeah.
Mais en tout cas sa combat ak Diène Kaïré vraiment combat bu neex la, combat bu sa combat ak Double Moteur tam combat bu
Ah, def Defuñu fi loo xam te man defuma ko de. Au contraire, maa fi def loo xam te ñoom defuñu ko. Yeah.
Mohamed, ñu waajal dem fële nga xamante ni moo di sa arène nationale, seetaani journée boobu nga xamante ni Assane Ndiaye ñu naan ko Bawol Production moo fa woote woon combat bu doxoon si diggante Youssou Ndour ak Thiatou Yoff. Vraiment mu waaw li ñu koy waxee rek, waneeti na boppam le phénomène borom Yoff. Ñu dem arène nationale te ñëwaat.
Ayca Mohamed, dernier combat de la soirée mu ngi noonu diggante Youssou Ndour moo leen woon ginnaaw bu école de lutte Balla Gaye, di ñaanal papam Balla Gaye numéro 1, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, yeesal yërmande si kawam ak mboolem julit. Caatu Yaafu, Caatu Yoof ngeen jàkkaar loolu moo jóge Yoof. Grand combat baa ngi noonu, Caatu Yoof, Youssou Ndour. Arbitre sifflé na. Caatu Yoof tibb na suuf, Youssou Ndour ne ko dama laa nax ba nga jël combat bi. Caatu Yoof ne ko man tam dinaa la nax ba daan la. Noonu lay demee, Caatu Yoof ak Youssou Ndour. Oh, grand combat baa ngi noonu, kii jóge Yoof ànd ak i mbokam, kii jóge Géejawaay ànd ak i mbokam. Caatu Yoof ak Youssou Ndour te Assane Ndiaye Baol Production moo fi woote woon. May nuyu sama doom yaay Yoro Kanté depuis Angleterre, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Matar Kanté du ma la mën a fàtte, daaw dongom depuis Brésil. Bazooka bu Ngoy suma waa ji, yàlla na sa jàmm yàgg ak Badou Sarr depuis Brésil. Aliou Sarr sama mafia bi Fadia du ma leen mën a fàtte. Pa Jibi Sarr maa ngi lay bëgg di la ziar ak Baba Jon. Combat baa ngi noonu, Baba Jon borom anniversaire bi di la naan dundal wéral. Youssou Ndour, Caatu Yoff, lu waay doon jaay tey mu lamb, l'heure de vérité. Ay lu waay waxoon ne sa dellu lamba ngi noonu. Youssou Ndour, Caatu Yoff. May nuyu di ziar Leyti Sène borom mbelu ngi ci. Youssou Ndour ak Caatu Yoff, grand combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca, waaye am naa yaakaar ne combat bi du yàgg bu ñaari mbër yi calcul bi mbaa daa bëgg a bëri. Waaw, bëre stratégie la nag, sport de combat la waaye sport de stratégie la. Moo tax ñaari mbër yi ku nekk di nga calculer, di nga waaj. Ni ma koy waxee rek, ça c'est le sport de chez nous, un sport de combat qui reflète bien sûr l'intelligence et la bravoure. Diggante Caatu Yoff moom ngeen jàkkaarloo ak Youssou Ndour. Youssou Ndour, ça c'est l'héritage de feu Balla Gaye, waaye Caatu Yoff mu ngi noonu moo waree Yoff. Ayca Mohamed.
Ayca, noonu la demee. Ah, door ko mu kaw laata mu ressaisir nga dogali ko caat. Combat bi boo si ñëwaatee nii, mu ngi si ñëwaatee li nga bëri moom.
Waaw, combat bi xam nga teel laa ko bëree rek. Parce que xam naa ne moom bu dëgg Yàlla moom buñ jàppante woon sax moom i gën a arrangé.
Bu ngeen jàppante woon moo Mais boo gisee moom moo la gën a diis quoi, moo la gën a diis.
Waaw wee.
Mais
Buñ tegoon balance bi, mu toog, mu toog, mu toog, nga xam ne maa ko ëpp doole, maa gën a diis.
Nii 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 nii.
Yàlla xam na loolu.
Non, su nekkul dafa am yu takk yu tax boo liyee mbër itam lu ne la ñuy dégg naa lu ne la mbër yi di takk.
Non, ñun moom gëmuñu yooyu, ñu entraîné lañ gëm quoi, dëgg yàlla. Maa ngi dégg Lamine Golo mu naan da nga ko jàpp si mystique
Wala waa Lamine Golo, waa gis naa ko mu wax loolu, nee na moom sax xamatul fi mu nekkoon quoi.
Man Lamine Golo, man maa dem sëriñ ba ni Lamine Golo sax, dëgg yàlla talu ma ko sax, barke sëñ Bamba.
Yaa ngi say train daal.
Defet bu ñëwee moom da ngay wax lu ne. Moom moo war a wax, moom moo ma ñemewul. Parce que dañ toog dañ 2 ans si kanam si ginnaaw, mu ni man sama mbërëm du bëree man quoi.
Moom Lamine Golo loolu la wax.
Lamine Golo moo ma ñemewul si wàllu boppam.
Ok.
Xam nga nit ki moom boo ko ñemewul pour nga daan ko du yomb. Bu la daanee di nga wax lu ne.
Bu la daanee di nga wax.
Moo ma dal sama diggante moom, moo ma ragal si wàllu boppam. Barke sëñ Bamba.
En tout cas li leer ba leer daal mooy gën a bëree nga ko avec brio. Lopez Mbaye, ah doom day ëbbali ah borom dàll yi, moom tam dig na ma ay dàll temps yi, dig na ma ay dàll waaye gisuma dara. Jibi ñu naan ko Lopez moom tam, ah le sorcier de ëbbali, ah ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Depuis Espagne mu ngi may nuyu loolu, nee dafa bëgg a nuyu Caatu Yoff, ah Abdoulaye Dieye.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw.
Moom laay lire ba pare.
Waaw, ñoo ngi koy bëggee ah di ko ziar lamb ji gars yi vraiment gars yi ñëpp a ngi si ligne bi di seetaan. Ñoo ngi leen di bëggee di leen ziar di wet ñu wetali ko Lutte TV parce que lii tamit daf si baax. Parce que tey seen i amaat seen i fan sax laay wax. Rawatina amateur lamb yi tey dañuy bëgg mbër bu daanee ñëw toog au moins saafanteeg ñoom ñu xam jafe-jafe yi. Parce que au moins li yaakaar xam naa ne tey mbër yu bëri tey dinañ si am relation, dinañ si am ouverture, waaye tam dinañ wax li nga xamante ni tey mu nekk si ñoom, parce que ku ne xam na ne tey lamb dafa métti. Lamb tey boo amul yenn jàppale yi di def say propre moyen day métti, rawatina nag tey boo daanoo di nga dégg lu ne.
Dëgg la.
Da doon foo respecté wul entraînement, du tëdd heure tey far lu ne lu ne di nga ko dégg. Te lamb dafa métti te yaakaar naa te yéen ñiy dugg si géew, yéen ñi gars yi di takk, yéen ñiy sëf, yéen ñi teg yenn coono, yaakaar naa tey mbër moo si gën a sonn.
Na ci baax.
Waaw, rawatina nag man moom waa Fatick laa mën a rawatina nag Fatick, tund Fatick yi li wër Fatick tey instant yi tey élection yi jot na, ku nekk nga tëb di dal naan man la, man la, man la, man la. Nañ am seen fulaak ak seen fayda yi bopp. Man Fatick nee naa la ne mata le président Macky Sall defu leen dara, parce que au moins tey tabb na fa ay DG, tabb na fa ay ministre, tabb na fa ay leneen ak leneen tey. Kon yéen seen si Fatick yéen a war a mën a am maturité, am seen fulaak seen fayda bopp, xam ñi ngeen di wooteel. Man am na ñoo xamante ni tey Fatick tey depuis 2015 ñii depuis 2012 laa leen xam, ay Jakarta la ñuy dawal, amuñu beneen métier. Am na ñu ma fa xam tey depuis 2010, depuis 2011 tey si xorom bi lañ nekk, si teen xorom bi di tibb xorom di dem ak ñëw. Fatick ni ma ko waxee rek amul benn infrastructure boo mën a wax ne tey, wala amul benn loo xamante ni tey usine la loo xamante ni tey jeunes yi war nañ si mën a jàpp tey war a mën a liggéey. Te ñooñu nee nañ dëkk foofu mooy dëkk président. Man nag sama région laa mën a kaasal parce que fa laa dëkk, fa laa bokk. Kon na si jeunes yi gën a jafandu xam bu baax, bu leen kenn xeexloo, bu leen rayante, bu leen def dara. Xam leen li ngeen xam élection ngeen xool ko bu baax a baax a baax ñi ngeen di voter, parce que fi mu toll nii ah dëkk baa ngay riir, Fatick ngay riir, ku nekk taal ay musique am di sonal nit ñi naan man la, man la, man la. Mais xool leen liggéeykat yi, ciblé leen ñi nga xamante ni tey si ñoom ngeen gën a mën a am yaakaar ngeen jël fa. Étudiants yi fii lañ jóge fii Dakar, ñu bëri jël nañ leen instant yi tey yóbbu leen, ñi bàyyi seen cours yi, bàyyi seen jàng yi, bàyyi seen lépp dem foofu noonu ànd ak ñoom campagne. Te bu jeexee ku ngeen si woo du ngeen ko jot, ku ngeen si message du leen tontu. Kon nag ngeen fexe góorgóorlu bu baax a baax a baax. Je parle en connaissance de cause parce que jaar na si université bii lañ daan jóge di dem di xeexal Macky Sall, di campagne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te da daan métti lool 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 lool. Kon li wër Fatick xam neen bu baax ñi ngeen di bootal. Séeréer nag, sama mbokk séeréer nag dañuy sot parce que dañuy li ñu naan vote sentimental et des fois la ñuy loolu la ñuy def, parce que da ngay ñëw éboli ñëw rek ne sam kii sama mbokk la, jàpp leen ñu votal ko. Te amaana duñ xool ba xam ndax kii am na compétence wala kii am na yërmande wala kii am na profil tey bu mën a tax tey ñu koy jox, ñu koy dénk mairie. Te mairie mooy liggéey gox, te gox xam nga si la jeunesse bi gën a war a mën a jàpp, muy Dakar, muy Yoff, muy feneen ak feneen ak feneen. Ku su mel ni Papa Ngoma depuis Yoff, doom day caatu Yoff, kooku tam dalay bëggee, da siy jàpp, waaw, da siy sonn.
Kooku moom bàyyi kenn la si man quoi. Ak Assane Samba, xam nga El Hadj bu Ama, xam nga jàmm laay Boubacar Espagne. Xam nga nuyu suma gars yi ne Espagne yëpp, suma boy yi xam ñu lan la àndal.
Lépp yi nag bëri nañu fàq de dem Espagne.
Ñu dem Espagne ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen nuyu, waa diaspora bi. Di nuyu ñoom Fall, xam nga Ama Naar, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu waa Yoff bu baax nag, parce que combat bi xam nga ñëpp jàpp nañ si. Dëgg yàlla amul benn problème. Sama gars yi mel ne Assane Samba, xam nga Assane Ndiaye, papa, xam nga Moussa Jàmmalaay.
Xam nga tam 100% Yoff bi yëpp génne nañ, Malick Niang moo fi nekkul te.
Waaw, mi ngi kaw moo Mi ngi kaw moo tax ñëwul quoi.
ci kaw ci MMA bi.
Ñu ngi koy remercier di ko ñaanal ndam nag, xam nga.
Ñeme nga def MMA?
Taay boobu laa yor, forme boobu laa yor sax, yoruma forme mbër.
Non, est-ce que ñeme nga? Gis nga ni ñu def Siteu barki démb, MMA gars yi dañuy doore de.
Man forme boobu laa yor. Billaay
Waaw, xam naa nag boo ko entraîné woon war nga si mën a réussir.
Moo tax bëgguma yokk sama poids.
Parce que loxo bi diis na.
Comme ku mu ëbbale wala bëgguma yokk poids.
Thiatou Yoff Diène Kaïré bi nag am na ñu si insister dëggantaan te mais man sincèrement tam bëgg naa combat boobu noonu tey promoteur yi nañ si taxaw. Thiatou Yoff Diène Kaïré, parce que ku li nga wax sànq rek tey Thiatou Yoff moom fi mu toll ku ko jëlul da nga ko ragal.
Te maanaam amul lay boo si mën a teg, parce que ku tey ku def 16 combats.
15 combats.
15 combats, autant pour moi. 14 victoires, benn défaite. Te ki la daan, c'est un champion incontestable. Kon yaakaar naa ne kooku tey, ah, ni ñu ko waxee rek tey, amul palmarès, amul maa ko raw ci làmb, parce que boo ko rawee ci làmb tamit ëppoo koy victoire, ëppoo ko, waaw, gënoo ko mbër yi mu daan. Kon ku bëgg daal.
Ku Ku bëriwuloo man da nga maa ragal.
Da nga ko ragal.
Ah, di nuyu suma grand Balla Gaye nag, maa ngi nuyu bu baax.
Balla Gaye mel na.
Balla Gaye.
Bu fi andi problème, bu fi andi problème nag, Bu fi andi problème, yow mënoo bëri ak Youssou Ndour di nuyu Balla Gaye.
Ndiaye, maa ngi nuyu bu baax a baax. Non, Balla Gaye mburu Youssou Ndour sax dañ xamante avant Youssou Ndour. Mu may conseillé su may bëre, mu ma defal temps temps, am si man confiance, am si man yaakaar pour man doon relève quoi.
Parce que seet si woon naa la wax la wax jooju noonu tey, parce que tey buy lim ay espoir tey da si lim Caatu Yoff.
Waaw, xam nga xam nga moom mooy làmb, mooy làmb.
Mais loolu
Bu nee làmb Balla Gaye la ñuy wax, bu demee ba lay bàyyi xel war ngaa.
Non, Balla non, bokk na ci làmb, bokk na ci làmb.
Si, waaw.
Waaw.
Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Lébu nag, xam nga. Lébu Ndoye, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Aziz Ndiaye, dama gis nga koy nuyu de, dafa la may xaalis ci combat bi.
Non, mayu ma xaalis man, nga conseillé ma moo ma gënal xaalis. Xam nga tey nit ki bu lay wax lu rafet di lay jëmale kanam moo gën mu may la ay millions.
Wute nga ak mbër yu bëri nag, sama genre gi moom, ah, wala Ibou Ndiaye laay wax si yàpp sax. Genre Ibou Ndiaye moom, boo leen mayoo xaalis moom, waaw, waxuñ si yow dara, foog ngay may xaalis. Conseil yi nay ñëw, waaye nay ànd ak, waaw, loxo bi nay ànd ak dara. Loolu la ñuy bëgg tey daf tamit daf si am solo, parce que te conseil yi baax na loolu tamit, ñaan yi baax na, mais li ma koy waxee tout le temps rek, lamb moyen la, surtout lamb léegi.
Non, boo
Kii ni ñu ko waxee tey sax, Modou Anta, ñeme nga ko?
Non, ça moom bàyyi mbaa ma xool ne si dinaa mel rek.
Modou Anta nekkul si dynamique.
Non, si defar la jógee.
Mais champion la.
Diène Kairé moo ko daan, maa ngi bëgg bëre Diène Kairé di laaj moo daan. Ba yàlla def maam Diène Kairé rek moom ma gën a.
Diène Kairé bi moom, ah, yaakaar naa ne Père Kairé mu ngi ñuy dégg, ah, ñi koy nuyu de passage Père, ah, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Loolu tamit vraiment xam naa ne combat bu jaadu la, combat bu jaadu jaadu. Mahat Tall, ah, depuis Marseille, ah.
Waaw, Maxa sama doom day.
Nee na je suis le petit frère de Ibou Ndiaye, ñu ngi koy bëggee di ko ziar, ah, ñox Ndoy Ndiaye, Abdou Thior, ah, gars yëpp vraiment ñu ngi leen di bëggee, ñu ne si ligne bi yëpp, ah. Ay dara Mbacke Niass tamit ñu ngi koy bëggee di ko ziar, Ndiaye Abdou, ah, vraiment ñi ne si ligne bi yëpp, Lamine Sano, ah, di nuyu Thiaré Sarr, ah, depuis Espagne, borom Jonwaar, ñu ngi koy bëggee tamit, suñu grand bu baax vraiment, di ko ñaanal jàmm ak salaam, ah, di nuyu nag frère am Kabou Sarr, ñëw na vacances waaye dafa wàcc aéroport rek daw Jonwaar, parce que dafa nekk Espagne di ma tëkku, di ma tëkku, ñëpp si wàcc aéroport rek jabar ji gàttandu ko rek mu dem Jonwaar.
Mu daw.
Waaye combat bi faaw mu am. Serigne Diour tam mu ngi, waaw, moom tam mu ngi Italie rek di wax rek. Nee naa ko jabar ji moo lay toggal ay pat rek nga ne di wax, waaye ma nekk yow du combat. Omzo bu Garga tamit, ah, ñëw na vacances, ñu ngi koy bëgg. Démb rek maa ngi koy tooñ gars yi naan ko sa mbër mi moom, est-ce que duñ def délégation dem koñam, wala ñu dem gis maire bi ne ko maire jàpp si sa waay ñëwaat.
Waaw, sa waay ñëwaat.
Ah, ay Yékini Junior, ah, dañ bokk ci làmb. Am na ku ma wax sànq ne ma Caatu Yow ak Boy Bawol doon la sax jege wante ngeen moom ngor lay di, mais combat la bu fekkee ne moom ñib si na Boy Bawol.
Waaw, bu ñibbisee combat.
Ah, combat la, combat la, yàqul dara.
Yàqul dara.
Yéen a mën a mayante xaalis. Combat bu neex la, combat bu jaadu.
Man daal maa ngi fi pour làmb rek, et puis maa ngi def xale la, maa ngi si yoon bu baax, xam nga. Yoff mu ngi sama ginnaaw. Parce que Yoff dafa gëm, xam nga, di nuyu tamit waa Mboro bu baax.
Waa Mboro.
Mboro ak Jogo gain, waa Jogo.
Fan ak fan nga dem ci combat bi?
Non, man combat bi dem ma fenn.
Gars yi doon dem.
Génnu ma Yoff, Yoff gi génnu ma.
Gars yi ñoo doon dem.
Man liggéey laa xam, le reste mu bàyyi ko ñi nga xam ne ñoo gérer loolu.
Ñooy gérer mystique bi.
Di nuyu sumay grand bu baax, Ablaye Ndiaye, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Ablaye Gueye bu baax. Waa Mboro, waa Jogo Matagi, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Am na ko ma ne Ibou Ndiaye, Ablaye Ndiaye, mais loolu moom Waa Ndar.
di nuyu waa Ndar bu baax nag. Waaw, maa ngi nuyu waa Ndar bu baax, di gën a nuyu waa Yoff, Ngor, Wakam, Yoff di bàyyi ma kenn, ñoom Zakaria.
Bokar, xam nga tax combat yooyu noonu.
Fukki penc yeeg ñaar yëpp, ah.
Waaw, maa ngi nuyu waa mooy loolu lébu yëpp.
Lébu yëpp.
Képp kuy lébu rek maa ngi lay nuyu gaan di la ziar.
Combat boobu man c'est d'accord.
Non, combat yooyu noonu mënul am.
Bëri, waaw.
Parce que moo tax maanaam ñiy supporté waaw, ñiy supporté Ablaye Ndiaye ñooy supporté Ibou Ndiaye.
Benn secteur bi la, voilà. ñooy supporté Waaw.
Te wax dëgg yàlla, man tey su may bëree, amateur u séeréer yëpp dañuy jóg ñëw seetaan si.
Ñëw seetaan.
Am na ñoo xam te ne sax du ñu ànd ak fans club, du ñu ànd, dañuy ñëw rek dagg billet ndax Ibou Ndiaye mooy bëre. Suñ ñëwee bëre, làmb jeex, waa défoncé combat bi passe, dama leen gis ñu ñëw. Xam nga waa Grand Yoff, amateur yi nga xam te ne ñoo ñuy fekk si lutte simple, dama leen gis ñu ñëw. Kon tey maanaam du yoon tey ñun ñu war a mun a nekk ay Ibou Ndiaye, Ay adversaire, ay Ibou Ndiaye ordinateur, loolu du ay combat.
Ay adversaire daal, waaw.
Ay Ibou Ndiaye Caaka Fay, kan moo koy seetaan?
Du combat daal.
Loolu kii duñ ko seetaan amateur. Maanaam tey nañ ma jël dugal ma Tonnerre, baax na, Forza bëgg naa ko. Comprendre nga, ay nekko réew yi ngay wax nii yëpp, parce que ëpp ñu ma ginnaaw. Comprendre Ku ma si am baax na.
Ibou Ndafane numéro 2.
Bombardier sax bañu ma ko.
Bombardier moom dalay.
Comprendre nga, man làmb ji waa Parcelles laa si bàyyi. Yaa ngi may dégg. Ak nu mu tudd sax, ak waa Diofior.
Waa Diofior.
Mais kuñ ma jox ku dul ñooñu, man damay bëre ñoom. Parcelles suñu grand Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Modou.
Waaw, vraiment.
Bee passé daa mel ne mayoon na la xaalis de, bii jàpp na si.
Waaw, bii tamit jàpp na si.
Jàpp na si bu baax.
Modou jàpp na si bii tamit, xam nga Jox na booy kii wam bi nu mu tudd Ahmed. Benn affaire mu ñëw jox ma ko, ne ma Modou foo nga jox li. Xam nga gars yi moom dañ ciy jàpp moom.
Dañ ci jàpp. Ah waaw, ni kon daal ku joxewul xaalis, ah, joxe butéel wala nga joxe sengoor.
Waaw.
Waaw, ñu nuyu waa extérieur bu baax a baax a baax, ku si mel ne Jaara Italie. Moom tam jàpp na si combat bi. Sama grand Elimane, ñoom Bala Sankhare, ñoom Abdou sama cousin, maa leen di remercier bu baax, ñoom Ndeye Sankhare. Waaw, ñoom tamit xam nga dañ may soutenir saa su ne. Sama bàjjen Numu, sama papa Seex na, bàyyiwuma leen benn yoon, ñoom Zola rak caat. Waaw, ñoom tamit jàpp nañ ci combat bu baax.
Jàpp nañ si bu baax a baax daal.
Waaw, jàpp nañ ci.
Waa Grand Dakar moom jàpp nañ si moom.
Waa Grand Dakar, ku si mel ne Al Qaeda, Aydara ak Modou Diouf. Waaw, bàyyiwuma leen, ñoom Matar, ñoom Lamine Naar. Waaw, bàyyiwuma leen, ñoom Faali, ñoom Ndiaga Mbër, ñoom Sabala. Gaa yëpp jàpp nañ ci di ma soutenir pour ma am ndam rek.
Kon tam gis nañ waa école loolu lu tudd Bakassar, ñoom Sabala, Sabala deux gars yëpp.
Waaw, ñoom Siteu bu Saloum. Waaw.
Noiro sax keroog maa ngi koy tooñ, waaye moom dafa amoon dëj, dafa demoon Saloum.
Waaw, dafa demoon Saloum, woo na ma.
Dafa am dëj ndeysaan la ma wax.
Amaana sax lu ma wax ni loolu laa appliqué. Parce que daf ma wax lu leer. Waaw, ma ñëw appliqué loolu noonu. Moom tam maa ngi koy remercier.
Moom tam na bu dee bana bëri na ko wax ay supporters am.
Non, bàyyil, day ñëwaat incha allah.
Day ñëwaat gloire mu si ancien gloire Si ancien gloire la bokk moom léegi.
day ñëwaat léegi.
Ah, di nuyu nag waa Petersen, ah, ku si mel ni Mor Diouf Mohamed depuis Petersen, ñoo ngi koy bëggee di ko ziar. Modou Lama ñoo ngi koy bëggee moom tamit, tey moo fi jaar rek en solo lu nice, ñoo ngi koy bëggee Modou Lama, ñoom Babacar Gaye. Waaye laay bu def ni ñu ko waxee tout le temps rek, ah, le number one, mention spéciale ak équipe am, ah, ñoom Pape Faye, ñoom Ngor Pape Faye depuis Tëngéej tamit ñoo ngi koy bëgg di ko ziar, di bëgg gars yëpp. Ah, ni ma ko waxee rek, Diamond Store, ah, depuis Colobane, ah, Bamba moom tam moo ma jox daal yi New Balance foofu tam, daal bu dul daal ji ne boo fa demee di nga ko fa fekk. Bilal Bass tamit, ah, ñoom tamit am nañ lamb, ah, waa Faoy. Faoy su ma jumul Mohamed am nañ lamb, foog naa du 20 la au 21. Faoy nag ku ko xam-xam ne mooy dëkku Usu Njool, ah, ak teg foofu mbapat bu mag a mag a mag. Seen poids lourd yi, seen poids léger foog naa 200 000 la. Poids lourd ñu teg fa 500 000, loolu tamit waaw na si gars yi.
Waaw, boobu moom dañ ciy dem yóbbaale ñu fa booy Dakar ak Thiat.
Waaw, yóbbaale gars yëpp.
Mais Thiat des fois war nañu jékki-jékki rek.
Waaw, le 21, le 21 la ak le 22, ah. Le 21 ak le 22.
Wala yàgg.
Waaw.
Mais gars yi boo waxee ñu ne.
Gars yi gëj nañ ko gis de moom.
Mais gars yi.
Mais ñëwoon na.
Ah, ñëwoon na.
Mosoon naa ñëw, waaw.
Ah, mosoon na ñëw.
Est-ce que du Cheikh Tidiane ama ko daanoon?
Non, Cheikh Tidiane maa ko daan.
Yaa waay, waaw, moo daanoon Cheikh Tidiane. Waaw, yaa
Thiat dafa mën a bëre, mais man gars yi gën a gars yi dañuy jàpp gars yi rek catégoriser leen ñii ay mbëru mbapat lañ.
Noonu la.
Xam nga rek, waaw, ñii ñooy mbëru arène.
Waaw, le 21 la ak le 22 fële ca Foya, dëkk Bilal Ba, sama borom Colobane. Ndeye Fatou Adama Jali moo fa war a nekk nag ak Kafal, xam nañ ne loolu moom dina neex, dina yëngu. Poids lourd 500 000 lañ fa teg, muy 100 000.
Day neex.
Poids léger 200 000. Lutte TV ñu ngi ci biir, di bëgg ñëpp. Ndem Ndiaye ñu naan ko Milk Shop depuis Colobane tamit, mën nañ ko fàtte, suñu bureau Ndiol Kap ñu ngi koy bëgg.
Mais ñun moom bàyyi dañuy sant Yàlla, Yoff moom loolu amu fa.
Yoff, waaw, Yoff.
Dëgg Yàlla moom ñoom sàcc ñu naanu liggéey, ñoom liggéey leen gëm quoi, dooru waar.
Yow tam vraiment sa open press tamit gis naa politiciens yi ñëw nañ fa de.
Waaw, ñun moom politiciens yëpp, ñun moom xam nga Yoff mooy ñor.
Da ngeen tëddee njaaxaanaay daal.
Man moom Yoff moo ma ñor quoi. Képp koo xamante ne da nga jug pour doxal Yoff rek, maa ngi sa ginnaaw, te bii sumay supporter yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Parce que am na ko fi Yàlla teg muy Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé.
Waaw, mais moom dafa mel ni tey mairie Dakar la soxla, kon am na kon Yoff tey na ko bàyyil gars yi.
Mu ngi liggéey, n'est-ce pas? Mu ngi liggéey. Nit ñi gis nañ li muy liggéey. Mais Moussa Tall mu ngi fa DG. Xam nga Birame Ñinga mu ngi fa.
Père Birame ñi ngi tam ñëw na fa keroog.
Père Birame Ñinga mu ngi fa ngir bëgg jël Yoff. Mais damay wax gars yi rek, képp koo xamante ne mën naa doxal Yoff rek, Na nga jox suñu réew mi, xaw ma mu doxal ko, parce que ñun Yoff mooy ñor, xam nga.
Te fal leen ko. Man moom ni ma koy waxee rek.
Di nuyu sama papa Abdou Naar bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax ak jabaram.
Képp ku nar a nekk maire te boo yéegee doo liggéey daal, Yàlla na boo doon maire.
Waaw.
Man ñaan boobu noonu laay ñaan daal, képp ku nar a yéeg daal na nekk yéeg, ah, pour liggéey, ah, parce que tamit loolu la ñu ñi daxaar rek.
Waaw, si benn cadre rek laay ñëw tamit quoi.